Khelcom audiovisuel.
Tey ci jotaay bi, bu ma jógee ci Serigne Khalifa mi nga xam ne ñoo bokk lépp man ak moom, may jàll ci Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy doomi Serigne Naar Alxuraan, moom Serigne Omar yi moo fekkoog rakkam Cheikh Gaynde, moom Serigne Naar Omar, ak soxna Boussa Diop ma ne ca soxna ya nga xam ne moo Serigne Bassirou bi nekk Alkuja dafa liggéey léegi, waaye ñoom ñooy doomi Serigne Assane bi nga xam ne mooy taaw Serigne Omar bi nga xam ne kër Serigne Touba la yoroon. Dinaa ci ñëw ci biir. Kon mu mel ne tey ñuy waxtaane ku neex a waxtaane, waaye nag di waxtaane ku naqaree waxtaane, muy Cheikh Omar Diop. Et bala may dugg ci kan mooy Cheikh Omar, mu leen di bëgg a leeral li nga xam ne moo waral jotaay bii tey jii. Moom Cheikh Omar ci boppam, cant gii bi muy dund laata muy gën a àdduna moo ko wooteeloon boppam ci 1940 ci Mbàkke Bawol. Xam nga moom mi ngi gën a jamono Njare Kër Saali ci 1855 la gën a jamono, dund na 85 at. Bi mu demee ba ci at yu mujj nag, ci la ko suñu borom xamal lu bari. Moom mu nekkoon borom basira, bokkoon ci gaa yi Sëriñ Tuubaa doon wax min ha tabauru fi ilmun sariatun mahal ilmu haqiqati min qabla riyadati. Foofu la kala, foofu la bokkoon, foofu la toll woon. Yàlla mel ko basira lool. Woote bii nag moo ko woote leen boppam ci 1940 ci Mbàkke Bool, daal di woo doomam ji ñuy wax Serigne Mor Habib Diop, ne ko damaa bëgg nga demal ma Njaambur, Njare Waqi, Njare Xarandoom, Kër Seer, fépp fu ab taalibe bi nekk ci Njaambur ak Jolof ak fépp rek na nga fa àgg. Nag Serigne Omar nee na bu Tabaski amee 4 fan na ko ñëpp wuy si Mbàkke Bawol, sant le ko Yàlla ci xéewal ko Sëñ Tuubaa defal, ndax lottu na ci. Loolu moo waral suñu jotaay tey bii nga xam ne ña ngi koy def ca Mbàkke Bawol, ñu ngi koy def ci àdduna bi yëpp, Angleterre ba Siin ba foo mën a dem tey jii, fu daayira Sëñ Omar nekk ñoo ngi fay dundal bis bi tey jii. Sëriñ Mor Habib moom nga xam ne moom la sëriñ bi yabaloon mu dem woote ci taalibe yi, moom ci boppam mooy dox ba mu yàgg ndaw dab ko ne ko Sëriñ Mor, mu ne Jóob, mu ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi la yónni woon. Moom kat dañoo wax ne wàcc na ab liggéey. Nga xam ne bis boobee képp koo xam ne wuy si woon ko Sëriñ Omar ci woote bii, bi nga ñëwee ci kër Sëriñ Omar ci Mbàkke Bool, fekk ko mu tëdd wu ci boromam, dundaale Seex Ahmadu Bamba. Cant googee nag mooy law ba nëgë ni du man ne moo njëkk ci cant yi, waaye cant yi mag yi la bokk. 1940 ba léegi fay te du fay mukk ba man koy fekk. Loolu moo waral bis bi tey jii. Et su ma leen bëggee wax nag kan mooy Cheikh Omar Diop, moom ku ñuy wax Serigne Massamba Diop moo doon waajuram wu góor, waajuram wu jigéen doonoon Soxna Ndaak Mbeng. Yàlla nag mayoon ko ay waajur yu am solo. Sëñ Massamba Diop nekkoon mufti boo xam ne alxuraan rek la dundoon ak bay di dund am nga xam. Et waajuram bu jigéen Soxna Ndaak Mbeng moom itam nekkoon borom xam-xam boo xam ne kii maa la woon ci alxuraan ci soxna yi. Bi sëriñ bi yoree daara ji nga xam ne mooy wàllu góor ñi, soxna si dafa féete woon ak wàllu jigéen ñi, di jàngal jigéen ñi, kii di jàngal jigéen, kii di jàngal ko taalibe yu góor yi. Nga xam ne moom Cheikh Omar ci loolu la judd, ci loolu la gane jamono. Nga xam ne moom dañoo wax ne laata muy dal alxuraanul karim lu bari ci alxuraan ci mokkal na ko, ndax dégg gi mu koy dégg ci ñaari waajuram yooyu, xam ne moom dafa dund alxuraan. Waajuram bu jigéen woowu, waajuram bu góor woowu nag di sëñ Massamba Diop moo ko dalal baax, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xeeti xam-xam yépp bam jàpp na jeexal na foofu.
Waaye moom Cheikh Omar ci boppam, Yàlla taw fexe ko, moo amoon bëgg-bëgg boo xam ne mooy soobu ci ngirum tasawuf ak xam-xam. Bëgg-bëggam boobu nag nekk ci moom ba am digal ci waajuram, mu laxasaayu moom Cheikh Omar, daal di nag wër di jóg nag ci borom xam-xam yi. Mi ngi njëkk a jaar ci ku ñuy wax Serigne Mor Balla Ndiaye. Serigne Mor Balla Ndiaye nekkoon borom xam-xam boo xam ne yéeme na. Doomi soxna yeeg mufti yi ngay dégg yëpp jaar na ci kër Serigne Mor Balla Ndiaye. Cheikh Omar nekk foofu, nekk foofu ba jeexal fa. Dafa war a jàng lépp ci xam-xam, lépp war a jàng lépp ci xam-xam, jàng na ko fa. Waaye moom Cheikh Omar loolu doyu ko, mu laxasaayaat, laxasaayuwaat, takk ndigam di wër ci réew yi, di wër ci réew yi. Fu mu dégg am jàngukaay, moom Cheikh Omar dem na fa, jàng na fa, mu far jàng ba jeexal foofa, di wër ci réew yi ba jàpp na ne kenn rawatu ko. Bi mu am 25 at la wax ne man day àgg naa ci salmax siita, lépp lu mu waaye laaj ma tontu la, te du ma génn Alxuraan ak sunna. Waxoon naa ko léegi, min ha tabaur fi ilmi sariati ma al ilmu haqiqatun min qabli riyadatin, foofu la bokkoon. Yàlla nag xiir ko ci e bi mu wëree fu jànkaay ci àdduna bi rek, ci Afrique dem na fa, jànge na fa ba géeju, ba ne man àgg naa ci salmax siita, lu mu waaye laaj ma tontu la, du ma génn Alxuraan ak sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag amoon na yàqin sax ci àgg sax Madina Munawwara ngir xeeñtu ci jeexiti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci Mauritanie sax njëkk na faa bëgg a dem, waaye lépp rek muy wër, am na lu ko Yàlla wan. Waaye nag comme gisagu ko, moom àgg na ci li ne ci biir jéere ji, naan ko Omar yaay wooteel, yaay borom jamono. Waaye moom booba am na basir, am na lu mu gis, làmp bu mag bu riir di ñëw, mun a teg. E mu am xarit boo xam ne moom la ñuy wax Serigne Darou Assane Ndiaye. Moom yàgg nañoo xaritoo ay siècle siècle seeni maam. Bi nga xamee ne ànd nañ di ko wër ba yàgg, ñu ne ku ko njëkk a gis ñoom ñaar na ko wax sa morom. Yàlla dogal Serigne Darou Assane Ndiaye njëkk koo gis ku tedd ki, xabaar ko ko. Bi nga xamee ne xabaar na ko loolu, ne ko kat am na sëriñ boo xam ne daal mi ngi ñëw, te kooku mooy sëriñ bi ñu doon wër. Yàlla nag defal ko tawfiq moom Sëriñ Omar. Bi mu ñëwee ci ba Njare Saali, moom mu dégg ñu ne sëriñ bi kat mi sëriñ mag bi kat mi ngi kër sëriñ kër Mor Abdou. Fekk sëriñ moom sëriñ mag bi dana wër ci taalibe yi, yor fatam di wër ànd ak donga yi. Yàlla may ko tawfiq, sëriñ bi dox ba ñëw ko Njare kër Saali. Foofee nag fa la lu bari xewe. Foofee nag fa la Sëriñ Omar gisee nag jëmmi Seex Ahmadou Bamba bi mu doon wër. Allahu akbar. Keroog bi mu gisee Cheikh Ahmadou Bamba kaara kaara, bi mu joxee sumee ay daalam ñëw raam nuyoo, sëriñ bi ne ko: "Naka nga tudd, ndongali?" Mu ne ko: "Njugo Xari Jóob." Mu ne ko: "Ak nga doon say tànk?" Mu ne ko: "Man de dama doon wër sëriñ bu mën a àggal ci Yàlla ba bu yomal xiyaamee lépp lu mu am sédd ma ca." Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba jóg na bëreet na xaaral ma laaj sama borom. Wax na ne ku tedd ki dafa julli ñaari rakka, dellusiwaat ne ko: "Sama borom nee na ma nangul la ko." Kooku mooy Cheikh Omar Diop. Mu ne ko: "Jege si." Mu jege si, mu ne ko: "Naka nga tudd?" Mu ne ko: "Njugo Xari." Mu ne ko: "Sàmmay tugal yow ma Omar afdalu min Njugo, Omar moo gën Njugo, duppe na la Omar bun Xattaab. Fii nga ma fekk tey, fii la Seydina Omar fekkoon sallallahu taala alayhi wa sallam ci limu saaba ya 39, Omar tukk muy 40. Fii nga ma fekk tey, duppe na la Omar bun Xattaab, mooy ñeent fukkeelu tamit Cheikh Ahmadou Bamba. Kooku mooy Cheikh Omar Diop. Loolu doyu ko, mu ànd ak Serigne Touba di ko liggéeyal lu toll ci 3 at. Lu mat 3 at di ko liggéeyal. Sëriñ bi bëgg ko bëggoon sëñ bi ba nanguwul am dara, nanguwul a bëgg dara, ndax sëñ bëggul leen lu sëñ bi. Mu daal di jël ñetti Taawam daal di koy indi ci Serigne Touba, daal di jël, daal di indi ñetti taawam, muy Serigne Assane Diop, moo jur soxna Bousso Mëne, jur Serigne Ablaye, mu jur ma jur Serigne Khalifa mais jur Serigne Malick. Jébb na ko ñi lay Mbàkke, jébbal naa leen. Ku tedd gi ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko da ngaa xeet, waaye li ëpp na, bàyyi fi Omar, bàyyi fi Assane, na Assane fii lañ ko juree. Ne ko nga ànd ak Ablaye mii mu yor la sa yére. Ablaye moom mu jur sa Xalifa mais yére yooyu nag moo nekk problème bi quoi. Cheikh Abdou Cheikh Abdoulaye Diop ànd ak Cheikh Omar yoroon ay bagaasam ak i yéreem. Serigne Assane moom, comme Sëñ Touba nee na fii lañ ko juree, mu nekk biir kër Sëñ Touba di fa liggéey, di fa liggéey ak di bind, di bind, di bind. Bokk na ci 10 yi nit ñi dàq bind ci yoonu murid moom Sëñ Assane. 40 kaamil yu manqué benn la bindal Serigne Touba, ñoo ngi ci ak benn kaamil. Ba ko ñeent fukkeel nag, ba ko 39eel la ñu wax ne waaw, bisimilah. Ba mu ko bindee ba noppi, da ko yor, dégg ku tedd ki ci benn dëkk, mu di ko seeti pour yóbbu kaamil boobu. Bi mu demee di dox ba ci benn dëkk, mu dégg ñu ne dëkk bi ne Alaaji Maalik mu ci dëkk bi. Sëñ Assane ne kon naa jaar si Alaaji Maalik siyaare ko. Bi mu nuyoo Alaaji Maalik bopp téere bi, bi mu nuyoo ba noppi, Alaaji Maalik gis téere bi, ne ko: "Ndongo li nga yor lu mu doon?" Mu ne ko: "Li ab kaamil la." Mu ne ko: "Ma xool." Alaaji Maalik dafa yàgg bëgg alxuraan, nitu alxuraan la woon. Daal di jël kaamil bi, ubbi ko, yor ci tuuti, ne ko: "Foo jëmee kaamil bi?" Mu ne ko: "Kaamil bi day ci Sëñ Tuubaa laa ko jëmee." Alaaji Maalik ne ko: "Soo gënee mbër, maa leen jël téere bi." Dégg ngeen ko de, Alaaji Maalik ñoom ñaar wax Sëñ Tuubaa, dégg nga ko de. Mu ne ko: "Boo demee ni mbër, maa leen jël téere bi." Kaamil boobu Sëñ Asan mu jë bind ci Alaaji Maalik ci la yem. Te Sëriñ Omar loolu doyu ko. Bi mu liggéeyee 3 at yàlla, li gënoon a danger mooy sëñ bi ñu defar ñu bari dañoo defar bu noppi jëm beneen boor. Moom nag dafa ànd ak li ko sëñ bi defaree, dellu si waat ci ay bokkam. Ndax bi mu jébbaloo, xam naa loolu sëñ xale bi dana ci ñëw. Bi mu jébbaloo, ay bokkam dañoo wax ne sëriñ bi de tooñ nañu, ndaxte xam-xam jii de xamuñu lu mu doon, te Omar mii day, Njugo mii day moo doon suñu imaam, moo ñu turil doom, moo ñu defal lépp ci diina. Bu ko ba Bamba ci yóbboo, danañu tooñ. Ku tedd ki ne leen danaa ko yóbbu def ci leneen lu gën li ci nekkoon, dellu si ko ci yéen. Noonu la ko defee. Xam ngeen ne fii ci Daaru Salaam, pax yi xóot yooyu nga doon dégg ak xer ya, moo maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall lamp moo gas pax ya, xóotaay bi kenn mënu ko nett li. Daal di woo Serigne Omar ne ko: "Gasel, gasel xer yi." Serigne Omar dem ci àll ba di gas ba gas ba gas 50 xer, ne ko caq yëkkati, mu xaw a diis, mu tegaat ko. Mu ne: "Man de su ma yenoo lii attanuma ko, ma dellu ci sëriñ bi, dana am yaraanga." Aal jàpp ko, aal bi mépp la yoroon ak bëri xor ñaaw bëri la ñaawoon boole ci. Mu daal duggaat ci àll bi, daal di gasaat yeneen 50 xer, muy 100 xer, mu ne ko cakk yenu. Bi mu ko yenoo ba ci biir kër gi ci Daaru Salaam, ku tedd gi mu ci néeg bi di ko seen. Bi mu daanele seen bi jirib, foo toll dégg jirib bi. Bi Sëñ Tuubaa génnee dox, ñu ne: "Ana ko def?" Ñu ne ko Omar Diop. Fekk ñu ngi koy seen. Mu ne ko: "Omar, nga xam lépp na bu ko defati." Daal di génne saal moom ku tedd ki moo takk li ko nga ñaay bi ko Sëñ Omar takk woon, ku tedd ki ko takkal boppam. Liggéey bu sell bu mu liggéey ak liggéey bu rafet bu mu liggéey ak yewwuteem ak am xelam ak njàmbaaram, comme ni ñu ko tuddee Seydina Omar, foofu fi la nekkoon. Waaye bi mu ko yewee itam, xam naa comme waxtu wi jàpp na, damay résumé rek, ndax li ma programme woon mënu fee jeex fekk suba. Xam naa ne bi mu ko yewee itam, def na ko: "Omar, sant naa la, Yàlla sant na la, Yonent bi sant na la, gërëm na la." Ne ko: "Omar, mbaa Yàlla naa la, Yàlla ku yàgg na ko topp, Yàlla dugal si mbaa Yàlla topp ñun ñëpp." Waaye nag li jar a xam mooy mbaa Yàlla ka ci li Cheikh Omar nekkoon ku ca nekk. Waaye nag foofu la problème bi nekk, mbaa Yàlla kese ka te ci tànk yi Cheikh Omar jaaroon di dëgg di dem, foofu la ñuy wax mbaa Yàlla. Moo tax bëgg nañ képp ku yaakaar Cheikh Omar topp Tànk Cheikh Omar, bëgg-bëggam ak liggéeyam.
Cheikh Omar Diop ram leen ci moom. Day la ndigal ba mel na moom. Bu leen werante moonu moom. Ab sogor du saagane cëram. Cheikh Omar Diop ram leen ci moom. Day la ndigal ba mel na moom. Bu leen werante moonu moom. As gor du saagane cëram. Maa ngi dégg.
Nga xam ne bi mu ko yeewee itam, ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñëwal dellu Njaambur. Soo demee Njaambur nga jàpp sa Njaambur, te loo gisul Alxuraan ak sunna bu ko àtte woo. Te itam ñetti mbir bëgg ko bëgg Omar, ndax Yàlla mayu ko yonente bi, mayuma ko te du ko may kenn. Mooy baax te ngeen a ŋàññu la, dund te amoo ay noonu, tàbbi àjjana te jaamoo Yàlla. Yett yooyu la ko dénk bu mu koy yeewi. Sëñ bi tam bind na ay bayit ne maa ngi wax ak lenn ci sama saaba yi, daal di wax ne, daal di jël xalimaam bu tedd googu, daal ne: laa toosiraanna yaa saahiban hawaaka wa nafsun wa dunya ala mawlaaka, fa xadiman xamra illahi samadin ala siwa li tafoosu fi xaddin wa man yuqaddim amra dunya ala aman amri illahi fa nawa kulli jala. Xam nga ku tedd ki bu daa wax ak benn saaba ci taalibeem njëkk yi, ku mel ne Sëñ Omar wala ku mel ne Maam Cheikh wala ku mel ne Sëñ Issa Diène, la mu koy wax day mel ne koy wax ak monde bépp. Ne ko Omar, lu yàgg yàgg bul bàyyi sa bànneex ba loolu nekk nga nekk, ba loolu nekk nga nekk ca. Ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga not bakkan, not dunya ba toog seen kaw. Ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko képp koo gis muy dox di jël ay farataam, ay bëgg-bëggam di ko njëkkee, bàyyi farata Yàlla, ne ko ab dof nga Omar. Waaye rek li may wax rek, lu ñuy njàkk yaay njaagal lépp rek ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul, moom mi nga xam ne keroog bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali wàcc na ab liggéey ci Deqale, te altine ci guddi ñëw na fa moom Cheikh Ahmadou Bamba, jàng Alxuraan ba mu jeex, ku tedd ki wàcc ab liggéey, ñu koy waajal ko ci Deqale. Bi ñu waajalee ba noppi, ñu yóbbu ko ci barab yi moom Sëñ Mor Anta Sali, ku ñuy wax Serigne Taïba Mandoumbe Mar Sylla moo ko jullee. Bi mu jullee ba noppi nag, mu daan ne mbooloo ma dama bëgg a am lu ma bëgg a tënk ak yéen. Ñu ne ko bismillah. Mu jàll mbooloo ma fa nekkoon e siyaare leen ko, daal di wax Sëñ Tuubaa ne ko jege si. Sëñ Tuubaa ne ko maa ngi dégg li ngay wax. Mu ne ko waxal. Mu ne ko damaa bëggoon bu ñu jógee fii nga jaar ci kër Lat Joor, nga saafonteeg moom, ku ne nga sa baay fasante woon ak moom, bu ko def loolu dina baax ci yow. Sëñ Tuubaa sant ko ci loolu, gërëm ko ci loolu, e ne ko daal musama seq benn jéego di ko jëme ci benn buur pour Yàlla, yaakaaruma Yàlla, yaakaaruma kenn pour Yàlla. Nga xam ne ku tedd gi liggéey bi yàgg na ak métit gi mu métti, yoonu géej gi du fi xaj, dem gi ak dellu si gi du fi xaj. Waaye nag xam naa ne damay résumé rek fi may daanelee jox sëñ bi. Xam nga ne liggéey bu rëy bi mu liggéey, bi mu koy liggéey juróom-ñetti géej, juróom-ñetti tukki bi diggante Mayombe ak Lambaréné ak Indi Buri gi, foofu la fa am juróomi at ci genn garab moo doon bàyyee wa fii ba ñu tata sa jara ba mu koy wax boobu métti woon na lool. Juróomi ko yëpp tubaab bi doon sànni, da ko doon dajale, tubaab bu ko doon waaja ko doon far di ko dimbale ba mu yàlla xaalis ba intéressé ko, mu daal di woo, mu def sëñ bi nag damaa bëgg sama kër am na fa mel ne benn pukus bu ndaw nga fanaan si fa, ndax bu guddi bu suba boo xëyee ñëw. Waa jooju nee na loolu mu doon dimbale sëñ Tuubaa, tëj na ma ci 12 weer. Sëñ Tuubaa ba tubaab bi remplacé dafa nekkoon, xaalis bi ñu ko doon jox, may ma tuuti rek 5 minutes, xam naa ne ñëw nga, waaye li ma bëgg a wax 5 minutes du ko wees mooy baax na ko. Xaalis boobu ñu ko doon sànni, sëñ bi daaw ko na ko jël, tubaab bi defee ne sëñ bi da ko gerte, daal di jël xaalis dafa ko ci genn mbuus. Bi mu ñëwee, bi sëñ bi ñëwee, bi mu jox xaalis sëñ bi, am na wax bu mu ca boole, wax jooju nag moo métti sëriñ bi. Sëñ bi daal di jël xaalis wax tax ko ci jëb ba jëb bi toj. Waaye ñooñu porte plainte na sëñ bi, porte plainte boo xam ne tribunal bi mu ko doon defee ci diggante Lambaréné ak Mayombe. Sëñ Tuubaa nee na, tribunal boobu ba ma fay dem, aw ma oto, amul ma dugg, damaa dox 50 kilomètre dem, dox 50 kilomètre ñëw. Waaye boobu kay fa loolu métti na. Nga xam ne boo gisee liggéey bi mu liggéey juróom-ñetti at yi du fi xaj ci biir géej gi. Nga xam ne c'est boo demee ci sabtu siyaar bi nga xam ne Alaaji Mbàkke moo ko def, sëñ Xalil Mbàkke mi ngi naan foofu, sëñ Saliou ci bopp moo ko nekk li xisa bi ne ko Moom day ñu ko yóbbu ci biir géej gi. Am na benn bis ñu tàggatu seen yaram di def sport ak yooyu, yóbbaale ko. Bi ñu ko yóbbaalee dem ba ci biir géej gi, ban dem ba ci biir géej gi, ñu wàcc di def seen i tàggat yooyu, yóbbaale benn bidon ndox bu mag. Bu sëñ bi bu jàpp jotee rek, julli jotee rek, mu dem ci ndox mi jàpp. Benn tubaab bi xool daal, mu ñëw ci commandant bi ne ko: "Sëñ bi day yàq ndox mi rek." Commandant bi ne ko: "Nee ko damay ndox mi mu yàq." Ku waa ji ñëw ne ko: "Eh marabu." Commandant bi ne ko: "Bàyyi ndox mi nga yàq de." Sëñ Tuubaa daal di toog ba julli jot, ba jàpp jot, mu jël satala gi. Bi mu jëlee satala gi, tàllal ko ni sama borom, muy taw, muy taw, taw, taw bu metti, satala gi fees. Sëñ bi jàpp, julli, toogaat, taw bi dal sewet, taw bi daal sewet bi nekk. Waa ji diwaan ne ko commandant bi tegaat nañ sa mara bi, ne ko bàyyi wàññi taw. Mu ne ko mun ci dara. Taw bi gën a yokk. Waa ji delluwaat ci commandant bi ne ko: "Te nga wax ci marabu." Mu ne ko: "Demal na ko nga téye tool bi." Mu ñëwee ne ko: "Marabu, commandant kilifa gi nee nga téye sa tool bi." Mu ne ko: "Ma ne kon fii ba saa taxaw bu sewet." May ma tur seen xalifa wàllu xasida yi ak wàllu mbind mi, 8 at ak li mu bind, loolu fi la coow lu nekk. Bi ñibbisi bi ñëwee, tubaab yi amatuñu pexe pour delloo ko Sénégal. Ñii d'accord, ñii ne déet. Léegi nag ñu def benn sabotage, nee nañ saboté dir bu ñuul, ndax xam na Sëñ Tuubaa, xam nañ li mu bind ak li mu liggéey ci géej gi. Tubaab bi ñoo ko wax, xam nañ ko. Tubaab bi def benn délégation, daal di wër monde bi, ñëw daal nekk bëgg a tilimal Sëñ Tuubaa ak der bu ñuul. Ñuy wax ne boo demee Archives nationales, ñu ne ki dàq bind ci monde bi mooy Victor Hugo, 50 kilos la bind. Yëmul ci loolu, ñu dem Inde, ka fa dàq bind muy Jënd Krishnamurti, 32 kilos la bind. Yëmul ci loolu, ñu ne nañ dem Allemagne, ka fa dàq bind ba jaaxal Allemagne yi, écrivain la, bañ soppi aw turam tudd ko Goethe, 37 kilos la bind. Ñu jóge fa dem Espagne, ka fa dàq bind ci Madrid, Luis Borges, 36 kilos la bind. Ñu ne loolu doyul, ñu dem Argentine, ka fa dàq bind José Luis Borges, 32 kilos 50 la bind. Ñu ne loolu doyul, ñu ne nan dem Argentine, Sosa Ahmed, 32 kilos 50 la bind. Ñu ne loolu doyul, ñu dem Amérique, Ernest Hemingway, 35 kilos la bind. Ñu ne loolu doyul, ñu ne Angleterre, Shakespeare, 25 kilos la bind. Ñu ne loolu doyul, ñu dem ci dëkk naar yi, dafa dàq la bind muy Imam Safiyu, li bind lépp bi nga xoolee toll na ci adduna bi sa benn téere. Ñu ne loolu doyul, ñu dem Afrique, bàyyi ko war Cheikh Omar Fouti Tall moo ko dàqoon bind, nekkoon wàllu yi di mufti, bind 200 et quelques téere ak yoo xam ne kenn xamul. Ma ne cëpp Tuuba, borom natt bi ak yan bi, yéen géej gi laa lambar ne maayam be busuti bi Jolof, defar maam Cheikh Anta, defar sëñ Massamba, defar sëñ Assane Ndiaye, defar sëñ Omar, ànd ak noonam résidence surveillée, bind 7 tonnes 500, bàyyi Serigne Saliou ak Cheikh Mourtala.
Khelcom audiovisuel.